Gannaaw ba nga xamante si nag bàyyi jiitleem daal dina koy tëddee def ko jëf ju ñaaw, moom nag mu daal di génn ci mbedd mi toog noonu di jooy jooy yu métti métti, nga xamante si ni mi ngi doon xalaat di fàttaliku ka ni sama yaay faatu na, sama papa faatu na, waaye tamit sama mag bi nga xamante si ni tamit moom laa amoon yaakaar tamit faatu na. Tey gi nag ma dese woon kenn rek muy sama bàyyu jiitle, tey gi mu daal di may dem def jëf ju ñaaw jii nii, di ko xalaat di naqarlu di jooy jooy yu méttee métti. Histoire bi nag su fekkente si ni seetaanoo première partie bi, damay ragal mën ngaa daal di bañ a comprendre, parce que bii mooy deuxième partie bi. Kon nag mën ngaa daal di gaaw dem bës ci kaw noonu, loolu ñu lay signaler ci kaw noonu ci vidéo bi. Su ko defee nga daal di mën a dem seetaani première partie bi. Bu ko defee di nga daal di mën a gën a comprendre li nga xamante si ni moom mooy histoire bi. Bu fekkee abonné woo tamit, mën ngaa daal di abonné, activer cloche de notification bi. Loolu mën na laa dimbali ba YouTube saa yu dugalee suñu vidéo rek mu daal di la koy mën a partager. Kon ba tey dañuy daal di continuer. Bi nga xamante si nag moom Aïssa mi ngi daal di nekk noonu toog di jooy jooy yu metti, di jooy di xalaat lu bëree bëri. Ci la ko benn waay fekkee foofu, ñëw gis ko muy jooy, mu wax ko ni ko: "Waaw, yow sama rakk, looy jooy?" Commencé koo nekk di ko laaj, waaye nag dafa am benn mbir moo xamante si nii moom la daal di gis si moom. Bi mu ko daal di gisee rek nag, moom mi nga xamante si nii moom mooy waajooju daal di xaw a jaaxle, daal di afale sax ba maanaam bàyyeetul xel sax naqar wi nga xamante si ni moo nekk ci xale bu jigéen bi. Waaye nag mi ngi doon xool loolu noonu. Loolu nag dinañ ci daal di gën a ñëw ci biir, di nga ko daal di gën a comprendre. Ci noonu nag mu daal di koy jël, daal di koy nax ni ko: "Noppil yow sama rakk." Waaye nag ki nga xamante si ni nag moom mooy Aïssa nanguwu koo leeral dara, daf ko daal di wax ni ko rek lii du dara. Après mu daal di koy jël, daal di koy nax, daal di koy jël dugalaat ko ci biir kër gi. Léegi nag moom teewul xelam ak xalaatam yépp ma ngay wëy di daal di continuer di nekk ci Aïssa. Donte jël na ko dugal ko ci biir kër gi, daal di koy nax, waaye teewul dani mbir mi du ma ko bàyyi noonu mu daal di sedd, parce que li ma daal di gis nii tey, waaye tamit ak lu naqar li nga xamante si nii xale bu jigéen bi mu ngi koy daal di dund, mënuma koo daal di bàyyi noonu. Faaw ma xam lan la ak lan moo waral mbir mi, parce que mën naa nekk loo xamante si nii xëy na mi ngi koy daal di gaañ. Ci noonu nag mu daal di retourner, daal di moom daal di dem delluwaat ca këram. Ginnaaw bi Aïssa daal di duggee ci biir kër gi nag, daal di delluwaat nekkaat ci boppam, donte nag ma nga doon jooy, amaat lu ko naqari trop, xelam mi daal di jaxasoo, parce que ki nga xamante si ni moom la yaakaaroon mu nekkoon bàyyu jiitleem, tey jii daal dina koy wor ci diggante bu gàtt, loo xamante si ni lu ko bett la, ndax moom jàppoon na ni lii moom du daal di mës a am, mësu koo xalaat, mësu koo bàyyi xel ci bàyyu jiitleem bi. Ci noonu nag bàyyi jiitle bi daal di ñëwaat fekk ko mu daal di toog, mu ne ko: "Ay Aïssa, jéggal ma de, man de wax dëgg Yàlla li ma def nii nangam ak nangam moo ma ko def loo, comme yi nga xamante si nii moom la ñu waxoon ci première partie bi, nga xamante si nii loolu noonu moo ma ko daal di yóbbee ba tey jii ma dem def jëf ju ñaaw ji. Waaye nag maa ngi sàkk nga jéggal ma bu baax a baax." Waaye Aïssa moom tontuwu ko, ndax kat boobu xolam jeex na, mu daal di mer lool. Ci noonu nag muy xalaat naka la daal di war ma def ba génn kër gi, parce que xam na ni su wëyee di continuer di fi toog, li xew nii mën naa xewaat à tout moment. Ci noonu nag muy xalaat naka la war a mën a def ba génn, muy xalaat ne tamit su ma génnee sama njàng mën naa yàqu. Façon xalaat bu ne def na ko, ban solution la war a daal di def bu génnee. Ci noonu nag mu daal di jël décision, daal ni génn dem fanaan ci mbedd yi moo gën ma nekk di toog fii nga xamante si nii lii mën naa woy di ma continuer di ma dal, te man boobaa du ma xam fan laa koy waxee sama bàyyu ji la bi nga xamante si nii amoon naa yaakaar ci moom. Su ma continuer di ma def li, man xawma fan laa koy waxi jee. Kon nag damay daal di jël décision génn kër gi. Ci noonu mu daal di ranceler ay bagaasam, préparé wu, daal di fexe bàyyi ba guddi ba ki nga xamante si ni moom mooy bàyyu jiitleem bi daal di dem tëddi. Moom nag mu daal di rocciku nànk, daal di génn. Bi mu daal di génnee nag, mu daal di xalaat ni est-ce que du ma daal di dem ci sama kër xarit, xaritam boobu nga xamante si ni ñoom ñaar ñoo bokk école te nawlante nañ, bëgg na ko lool, am nañ yërmande ci seen diggante. Ci noonu nag mu daal di xalaat loolu, daal di jël di son, daal di fay dem. Bi mu demee nag daal di koy fëgg. Xaritam bi mi ngi doon wuyoo ci turu Amina. Bi mu ko waxee nag li nga xamante si nii moom moo daal di xew, parce que ñoom ñaar ay xarit lañ, amuñu na boo. Amina daal di am lu ko naqari lool, xolam daal di jeex trop. Mu daal di ko jël ni ko jàll ci biir, daal di dalal xelam ni ko: "Bul tiit, lii nag mbir la moo xamante si nii xëy na dafa waroon a jaar ci sa dund rek, waaye nag lii moom duñ ko daal di bàyyi noonu. Man ak sama ki nga xamante si nii moom laay génnal, borom alal la te am na doole, waaye tamit am na ay lijjanti ci biir nit ñi." Maanaam ki nga xamante si ni moom lay bëgganteel moom Amina am na ay lijjanti ba mën a fexe ba mbir mi daal di saafaraw. Waaye nag ki nga xamante si nii moom mooy Aïssa di ko wax naan ko: "Man su ma sañoon mbir mi kenn du ko daal di xam, waaye nag dafay daal di yem sama diggante yow, parce que kat kee lu mu bon bon tamit sama bàyyu jiitle la." Amina daal di ko wax daal ni ko: "Su fekkente si ni lii da nga koo daal di bàyyi nii, ëllëg bu fekkee da koo defaat keneen, yow su boobaa lan ngay daal di wax? Lii faw ñu daal di koy lijjanti." Mu ni ko: "Nañ tëdd ba suba, incha Allah dinaa fexe daal di lijjanti mbir moom." Ñu xëyee nag Amina daal di koy toppatoo, jox ko mu lekk, waaye tamit dalalaat xelam bu baax a baax.
Baax. Ci noonu nag mu ni day jël décision woo ki nga xamante si ni moom lay bëgganteel, ki nga xamante si ni am na ay lijjanti bu baax a baax ci lu jëm ci wàllum yoon te bëri na ci ay connaissance. Bi loolu amee nag, mu daal di koy woo. Bi mu ko woowee, expliqué ko li nga xamante si ni moom moo dal di xew. Bi mu ko expliqué, waa ji am lu ko naqari, parce que kooku doon ku baax la woon, mi ngi doon wuyoo ci turu Babacar. Ni ko man daal ki sama benn xarit boo xamante si nii mi ngi wuyoo ci turu Aïssa, moom kat jëf ju ñaaw rek lañ ko daal di def, muy bàyyi jilleem moo ko def nangam ak nangam. Expliqué ko yu bëree bëri ba mu daal di comprendre. Waa ji nag di Babacar amoon lu ko naqari torop ci li nga xamante si nii moom moo daal di xew. Ci noonu mu ni damay daal di ñëw ci sensé lijjanti mbir moom, parce que lii suñ ko bàyyi nii kooku mën naa yàq lu rëy rëy, mën naa def loo xamante si ni kenn du xam fu ñu koy waxee, ndax ki nga xamante si ni desewul kenn, yow rek la dese woon, nga daal di dem daal di koy def jëf ju ñaaw gi, attan ngaa defaat keneen lu gën a raw loolu. Ci noonu Babacar daal di taal otoom jubali fi nga xamante si ni moom mooy kër ñoom Amina. Ndakate Babacar moomu moom mooy ki romboon Aïssa mu daal di toog ci mbedd mi di jooy, mu doon ko jéem a nax ba amoon lu mu gisoon ci moom, daal di koy xaw a jaaxal lool. Bi mu daal di ñëwee rek, mu kee nag daal di koy tijjil, mooy ki nga xamante si ni moom lay daal di bëgganteel di Amina. Ñu daal di nuyoo kafre, après mu daal di wax ni ko kaay ma wan la ki nga xamante si ni moom laa lay wax, muy sama xarit boobu. Bi ñëwee rek mu daal di koy gis. Bi mu gisee rek daal di ci daan ko wax: du yow laa romboon démb fee nga nekk di jooy ak yooyu noonu? Waaye nag bi mu ko waxee loolu, ki nga xamante si ni moom mooy Aïssa daal di sëgg di continuer di jooy. Moo ko ni ko lan la li nga xamante si ni moom moo xew? Sa xarit bi expliqué na ma lépp, wax na ma li nga xamante si ni moom moo la daal di dal bu baax a baax. Dalal la sa xel, mbir mi dinaa ko lijjanti. Ci noonu nag mu daal di woote police, maanaam xaritam yi nga xamante si ni moom la fa daal di am, expliqué leen loolu noonu. Ñoom nag ci sensé ñu daal di dem daal di arrêté ji bàyyi jiitle ki nga xamante si ni moom mooy Aïssa. Donte nag amoon na lu ko naqari ci loolu, parce que bu sañoon loolu du ko daal di dal, waaye nag loolu la daal di mérito. Looloo waral ki nga xamante si ni moom mooy Babacar daal di def jëf ju ni mel. Gannaaw loolu nag mu wax Aïssa ni ko dëgg-dëgg dama bëgg nga wax ma yow yaay kan, parce que man damay ragal ci say mbir ak yu mel noonu, parce que man xamaguma la dëgg dëgg dëgg, yow yaay kan. Ci noonu Aïssa daal di koy expliquer kan mooy yaayam ak yu mel noonu, expliquer ko fi nga xamante si ni moom la daal di jaar yëpp, magam bi faatoog yu ni mel. Ki nga xamante si ni nag moom mooy Babacar daal di am lu ko naqari, xolam daal di jeex lool ci dund gi nga xamante si ni kii xale la, demagul fenn, nekkagul mag, daal di koy dund ci ay jafe-jafe. Ci noonu Aïssa ni ko waa yow de xam naa ne ku baax nga, te taxawu gi nga ma taxawu nii du ma ko mas a fàtte. Ni ko nag damaa bëggoon nga leeral ma yow tamit yow yaay kan. Mu wax ko ni ko ah man tamit sama cas mbir mu doy doy waar la, maanaam man mi nga xamante si ni maay wax ak yow nii, gisuma sama papa, gisuma sama yaay, musuma leen a gis, te dund naa ay at yu bëree bëri ba dem ba mag nekk mag, am sama alal, liggéey loo xamante si ni sax bokkut ak li ma dondoo ci sama papa. Mu yàgg mu ni du ma wax sax sama papa, ndax tey jii kooku li ma dundee nii lépp moom moo ko daal di yóbbee. Ndakate man li may dund lépp jàpp ne am naa papa, sama yaay dafa faatu, ndakate loolu lépp du woon dëgg, sama yaay faatu du woon, wala bokk xamatuma ci moom benn information, sama papa tamit xawma ko. Ndakate ñoom ñaar ñëpp, moom mii nag di ki nga xamante si ni moom laa jàppoon sama papa, bi mu demee ba toll ci sukkuraat war a faatu, daf ma dal di waxoon wax joo xamante si nii ay at a ngi nii sax maa ngi nekk di ko jéem a seet, di jéem a xam ñooñu noonu mu ma waxoon ñan lañ. Mu wax ko ni ko lan la sa papa waxoon? Mu ne ko daf maa waxoon ni ma maanaam kat yow ba ngay nekk liir, maanaam ba ngay dooru juddu, dama laa fekkoon ci hôpital, daal di li woon fay fekk yow ak sa beneen seex, ma daal di lay jël, daal di lay yóbbu. Moo ko ne ko waa papa, moo waxoon ko ne ko waa papa, lan moo tax nga def ma loolu? Mu ni man kat jamono jooju dama doon def sacrifice, maanaam dama bëggoon a am alal. Ci noonu nag ñu digaloon ma ngir ma daal di sàccub xale boo xamante si ni day door a juddu. Ci noonu nag ma daal di fekk ay seex yoo xamante si dañ leen tegoon ci hôpital bi, ma jël kenn ki bàyyi fa kenn ki. Après nag mu daal di sàkku woon ci man ngir ma daal di koy baal. Ma ne ko nag man pour ma baal la, faaw rek di nga ma daal di fexe delloowaat ma ci sama famille boobu nga xamante si ni moom laa daal di waroon a nekkal tey jii, waroon leen a daal di xam. Ci noonu nag mu daal di koy wax ni ko am na benn xàmmekaay daal boo xamante si ni xàmme woon naa ko ci sa liir boobu noonu. Léegi nag moo ko ne ko am na benn marque boo xamante si ni mi ngi nekkoon ci wetu doq gi, maanaam yow mi sax boo xoolee sa doq am nga ko. Mu ni ko waaw, am naa ko. Mu ni ko comme bu mel noonu nekk na ci ki nga xamante si ni moom mooy sa seex boobu noonu. Bi mu ko waxee loolu nag, Aïssa dafa commencé jaaxle, xel mi commencé jaxasoo, mu fàttaliku waxam di ko yaayam waxoon avant muy Faatu, parce que newoon naa leen yaayam am na lu mu ko waxoon ca ba nga xamante si nii moom lay waaj a faatu. Ci noonu nag mu koy fàttaliku, yaayam daf ko daal di waxoon que ni man sama gént gi nga xamante si moom laay gént ni muy gént gi sonaloon yaayam ba daal di koy faat. Ah, man kat gént gii nii li may gént la mooy daf may wane ni Moussa kat ab seex la woon. Ci noonu nag bi mu ko waxee loolu léegi, après mu daal di ko ciy tegal, daal ni ko am na leen nag lu ma gént gi di wan, muy que ni marque bi nekk ci sa doq, muy li ngay gis sa doq noonu. Ki nga xamante si moom mooy Aïssa daan ko waaw, mu ne ko loolu tamit moo nekk ci doqu Moussa. Ni ko nag ci biir gént gi keneen ki may wan ni ab seex la tamit damay gis ni loolu mi ngi ci ak doqam. Kon nag jàpp naa ni loolu daal war nga ci mën a daal di sukkandiku, daal di mën a bàyyi xel bu baax a baax ba ëllëg lépp lu mën a daal di xew mu bañ laa daal di bett, parce que man li may gis nii man xam naa ni du gént kase, waaye nag lu dëggu la. Ni mu nekkee noonu di xalaat rek mel ni ku tiit nag, Amina moom tamit daal di jaxasoo, ndax gis na ni Aïssa mi ngi ñàkk. Moo ko ne ko: "Aïssa, lan la yow, lan moo xew? Yaa ngi ñàkk de." Après tamit ki nga xamante si ni moom mooy Babacar daal di koy wax, daal di ko expliquer ñu lan moo xew, yow daa mel da ngaa nekk ku tiit de. Ci noonu nag mu daal di koy expliquer li nga xamante si ni moom lay fàttaliku, muy li ko yaayam waxoon avant muy faatu. Bi mu ko waxee loolu rek, Babacar daal di tiit, daal ni ko waa, daal di aj moom mi nga xamante si ni moom mooy Babacar, daal di aj doqam, daal di gis moom tamit marque bi, daal di xool marque bi nga xamante si moom la gisoon ci Aïssa koroog ba mu ko fekkee muy jooy, mu daal di nekk benn. Mu ne ko: "Waa, man li nga wax ne man am naa ko." Ci noonu après bi mu ko waxee loolu rek, ñoom ñaar ñu daal di xollante, di xoolante, di xoolante ba mu yàgg rek ñu daal di jékki-jékki daal di langoonte. Après ñu nekk di jooy, di jooy, di jooy. Amina mi nga xamante ni tamit moom moo fa daal di nekkoon, moom tamit gis na affaire bi ni mu daal di demee, moom tamit xolam daal di tooy, ñu nekk di jooy, di jooy. Moo ko daal di koy wax, daal di ko: "Ah, yow sama rakk, lii de Yàlla rek moo ko daal di mën. Gis nga fi mu daal di jaarale mbir mi." Daal di koy wax, daal di ko: "Waaye nag lépp jeex na tey, dama lay jël nga daal di ñëw, ñu daal di dem ci sama kër." Ci noonu mu daal di koy jël, ñu daal di dem ci seen kër. Ci noonu mu daal di takk tamit ki nga xamante si ni moom mooy Amina, di xaritu kookee nga xamante si ni moom mooy Aïssa. Après nag mu ni fii nag mënatuñ fee daal di des, mënatuñ fee daal di des. Réew mi nga xamante si ni moom lañ daal di dëkk ba ñu daal di juddoo ba tey, sunu naqar yépp fi lañ ko daal di amee. Ci noonu nag mu daal di defar seeni billet, maanaam wutal leen ay passeport, ñoom ñett ñëpp ñu daal di génn dem ci beneen réew, ci réew yi nga xamante si moom mooy réewu européen yi. Mu nekkoon benn histoire boo xamante si nii bu ama am solo la, histoire la boo xamante si nii mënees na see jàngatee lu bëri, waaye tamit kenn ku nekk yaakaar naa ni war nga cee mën a daal di joxe sa xalaat. Kon maa ngi leen di xaar ci commentaire yi, ban jàngat ngeen am ci histoire bi. Jàpp naa ni kenn ku nekk soo jëlee sa temps def ko ci benn mbir, après war nga ci mën a daal di gis leen loo xamante si ni xëy na dina la amal njëriñ. Kon maa ngi leen di xaar ci commentaire yi ngeen jox ma seen xalaat, di leen wax ngeen daal di koy liker, muy ngeen liker vidéo bi te partage ko bu baax a baax ngir ñeneen ñi daal di ci mën a jot, te ngeen abonné su fekkee abonné goo leen, activer cloche de notification bi, maanaam su ngeen abonné am na benn cloche buy génn ci wet gi, ngeen daal di koy bës laal bi ci kaw mi tur leen notification. Loolu mën na leen a dimbali ba buñ dugalee sunu vidéo, ñi nga xamante si ni ñoom ñooy waa YouTube daal di leen koy mën a partager ba ngeen daal di bokk si ñi nga xamante si ni yéen a koy daal di njëkk jot. Kon ma jox leen dig daje ci beneen histoire bi ñu ñëwaat ak Njariñu TV, njariñu Sénégal.